Sëriñ Aline Gueye mës na nu koy jàngal. Waaw, bés ba ñu agsi ci al falak Allah, mu dinu jàngal urjuza Cheikh El Hadj Malick boobu, mu def ci wàllu bëddéew yi. Waaw, wàllu bëddéew yi. Te kat dañuy wax nit ñi bu leen ko nga ñoom di ci taalif, moo tax kenn xamul seen affaire. Waaw. Wala fi te dañ koy tere nit ñi, jarul jàng, jarul jàng, waaye comme ñoom du leen wàññi dara dara. Wallaay de, muy jàngale ba ci alfalakul atlas, mu ni falakul atlas mën nañu wax bu Yàlla dee soppi jamono, baaraamam rekk lay bës ci benn bouton mu soppeeku na mu ko neexe. Waaw, ba muy lim aflaak yi. Waaw, wax la ni lu ne xam nañ ko ñoom. Waaw, waxuma sax wàllu xam-xamu baatin, mais li tubaab yiy jàngale yépp jàng nañu ko. Waaw, yépp jàngale nañu ko. Dina bëri ñaalin ku ci xiroon la. Ndax astronomie dagan na, astrologie sikki sàkkaa ngi ci, waaw, dafa am côté bu lëndëm. Waaw, maa la ko wax. Waaw. Dafa tegu ci gëstu xam-xam, bale tegu ci ngëm. Bale dafa tegu ci ñu bëgg la gëmloo bëddéew yi, defe ne am nañu jeexit du te boobu nanguwuñu ko. Waaw, bi ci des la tegu moo tax mu dagan. Ci ngay xame boo réeree ci géej nooy gindikoo. Waaw, ak yoo ca des yépp nag. Waaw, loolu moo tax bi dafa tegu ci gëstu, bale tegu ci ngëm. Waaw, bi tegu ci ngëm nag dañu koy fiire, ndax boo demee ba jàpp ni Yàlla dogalam ci yow am na bëddéew bu mu koy jaarale, maara day taali. Waaw, ñu ko nangu. Waaye bii nag xam-xam la moom piir. Moo tax mu di ñu ko jàngal nag ca urjuzam ba yunayru fabra irax xuutun yabun qaddim yehi rabiu axar ma xusumin. Ay kàll piir la, ay kàll piir la, daan nañ ko di. Waaw, ku yebu foofu ko jéggal tey rek te dem. Waaw, wa cay nekk ñoom lañu xam, ñoom rek ñoo ko xam. Wallaay, waaw, rek ñoo ko xam. Tabarkalla, tabarkalla, nu Yàlla taas ci seen barke, te Yàlla bàyyi ni ci seen digal, Yàlla saxal seen kàddu ci ñun.